Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Lambaye TV delsi na di waxtaan ak yéen ci beneen anam. Bii yoon nag maa ngi jëm ci mbokk yi nga xam ne ñoo yore lislaam te dëkk ci Sénégal, tey kilifaay diine, te xam ne ñoom lépp ci seeni loxo lay mujj, ndax lu dul alxuraan Yàlla du ko nangu, lu dul waxe Yàlla du alxuraan, te ku dul Yàlla mënoo ci mbir mi dara, te ku dul Yàlla it mënoo nu koo teg, te ku dul Yàlla it mënoo nu koo teggil. Moo tax nañu booloo bokk ndey bokk baay, ay taalibe nekk ci seen ginnaaw. Yéen imaam yi, tabaaraka moo leen jiitaloon ca jàkka ja, nii leen jàkk te jàkkaarloog moom te wax ko ne na fi jóg, te ngeen ñaan ko Yàlla. Di dee ci kilifaay diine yi, boo ñëwee Tuubaa, Sëñ Muntaxaa mi taqoog Yàlla, taqoog yónnent bi, taqoog lislaam, taqoog Sëñ Bàmba, bañ taqal ko tey yoonu murit mu takku nara liggéeyal Sëñ Bàmba, na ko tàqar ci koog nun ba du tàqamti ko sunu yaram, du tàqamti ko sunu roo, nu taqoog yow ba roo yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Maam Alaaji Malik, yow la ñu waxoon yaa Maliki, te feebar bii bu demee Tiwaawoon nañ ko wax Tiwaawaar, nañ ko weer, nañ ko bañ a wormaal, te na ko ñépp xam ne dus gor korona la, nañ ko kor génne ko ca kër ya, ndax yaa waxoon yaa sayidil, kon ca si jaada ba ca ngay am sañ-sañu génne ko. Waa ñuy dem Limaamu laa Yoof, yaa waxoon aji boo daayi laa, nañ ko aj ba mu laal kenn, ñu boole koog daaja ca la baatub laa ilaaha illallaah, boole koog waa Yoof ba mu soof te bu mu fa ñamu coof. Boo demee ca Jaasaan, bu fa nee jaas, na ngeen jàng saaru Yaasin ba teg ko ci jaat, bu mu fa am mukk ngeen sànni ci àll ba. Ba ngeen demee ca Nimsaat, ne Cheikh Saadu bu waxee nimis ko woon ruya, wax sultaani lawliya waxtoo fi baabilaa, na ngeen ko suul te bu leen ko sulli, waxtoo fi baabilaa, na wax jëpp daje ci moom baabilaa, bu mu fa am buntu, na ngeen ko boolee buntu baabu, buntu baabul muridina ak baabul yaay, mu daldi di génn Nimsaat, génn ci réew mi. Boo demee Kawlax, Ibrahima Ñas ma ñasoon Kawlax ba Kawlax laxatunu lakkatunu, mu def saxal fa diine, yaatal yaaga ba Nigeria, ñu ànd ak seeni yaay gëm ko. Bu ñu ko fa yaatal, nañ ko sànni te bu mu àgg Nigeria, bu mu àgg feneen fu dul Nigeria, na génn ba ànd ak ngelaw li dem, te Yàlla mi ko fi jële woon na ko won yoon woo xam ne dootul xam fu jullit nekk wala fu doomu aadama nekk. Boo demee cene ba, maam Amari Ndaak moom moo daago woon ca dàgga ja ba dàggi lislaam, xam ne cene ba moo baaba ak Bàmba ja ak baay ñoo yemoon ca Yàlla. Kon nañ coronavirus bàyyi réew mi ngir maam Amari Ndaak mooma nga xam ne moo xare woon ca Samba Sadio ba am fa sañ-sañ lal si jaada ya julli te kenn mënalutu ko dara. Kon loolee mooy mbir ma. Soo demee itam fa ñuy wax itam rawaan ngom ca Paal, nañ ko renvoyé ba mu raw, ñu salfaañe ko ba mu soof te bu mu safati kenn. Nga demee itam ca Pire, nga xam ne maam Amadou Pire, nañ ko boole bu mu piire mukk, nañ ko përene place, mu toog ci benn place ñu not ko ba dootu fa jóg. Yéen ñaan leen, boole leen ñaan yi, boole leen xol yi, boole xel yi, boole xelaat yi. Yéen mbokki jullit yi nekk ci ginnaaw kilifa yi, ñu ñaan Yàlla nangul nu ko, ndax Yàlla du gàntu ñaan, Yàlla du gàntu ñaan, Yàlla du gàntu ñaan. Kon nan ñaan, te li nga xam ne nii moom la ñi nga xam ne ñoo yore liggéey boobu moom la ñu wax te digal nu ko, na ko ñëpp def, te ku nekk lu ci waay man ci wax joo xam ne dañuy sensibiliser nit ñi ba ku ci nekk fa nga war a yem ya nga yem fa. Boo yemee fa nga war a yem, feebar bi du ëgsi ci yow ndax dañ koy.